Alhamdulillah. Kon ba tey ñu ngi dellu ci borom Jawaahir Tijjaani bi woote woone dafa dajeek yonent bi bëccëg ndar kam, mu jox ko salaatu boo xam ne moo ëpp doole jaamu Yàlla nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi. Boo ko boole woon seen jaamu Yàlla lépp, salaatu bu moo ëpp doole. Subhaanallah, jaamu Yàlla malaaka yi, ndax doomu aadama mën na ko, seen jaamu Yàlla mën na féete kaw jaamu Yàlla malaaka yi ak nit ñi, jinne yi. Subhaanallah, salaat boo xam ne du farata du sunna, ah, salaat boo xam ne la muy dëggal mooy ne lépp Yàlla la. Alfaatih li maa ughliqa mooy leer yonent bi lañ njëkk lañ Yàlla génnee ci moom, ci la sàkkee lépp. Wal xaatim li maa sabaqa ci la tëjaatee lépp. Kon loo fi gis ñu ngi ko sàkkee ci leer yonent bi, leer yonent bi moo koy tëbb di doxal lépp ci moom. Iblis ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi, leer yonent bi moo koy doxal. Firawna noonu. Ginnaaw lépp ñu ngi ko defee ci leer yonent bi, leer yonent bi mu gënee ci leeru Yàlla. Kon lépp lu ñu fiy def lu baax la, lu bon amatu fi. Kon pas-pas buy dëggal na lépp Yàlla la, nga xam ne dafa ñëw di mabb alxuraan, mabb sunna, mabb diine yonent yi nga xam ne dañ doon jaamarloog seen xeet ngir ñu jaamu Yàlla bañ ko bokkaale kenn. Wa ilaa aadin axaahum huudan yaa qaala yaa qawmi i'budu llaha ma lakum min ilahin gayru wa ilaa samuuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi i'budu llaha ma lakum min ilahin gayri wa ilaa madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi i'budu llaha ma lakum min ilahin gayru. Yonent yëpp di woote woo jaamu leen Yàlla bañ ko bokkaale. Ñii ñëw ne moom la ñuy def yëpp, kuñ fi jaamu Yàlla lañ fi jaamu, kay jaamu Yàlla lay jaamu, lu ci nit ki def lu baax la. Kon yéem na trop. Kon ñu delluwaat ci Ubayda ibnu Muhammad as-Saghir as-Shinqiti, mu nekk benn kàngfoore ci yoon ba, bind benn téere tuddee ko Maydaanul Fadli wal Iftaal fi chammi raihati jawharatil kamal, page 66. Téere boobu seen ñaar zikr boobu ñu tuddee jawharatul kamal lay saraa. Kii nekk kàngam ci yoon ba, bind téere ca yoon ba, di leeral yoon ba fa mu tegu. Waaw, mu ne wal qaa'iluuna bi wahdatil wujud, ñi wax ne wahdatul wujud nga xam ne benn maanaa la am, amul beneen firi. Ñi gëm ne lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amu fi. Ñi gëm ne mbindeef amul, Yàlla dongo fi nekk. Laa ilaha illallah mooy Yàlla dongo fi nekk, leneen lu dul Yàlla amu fi. Li ngay gis lépp Yàlla la. Waaw, Yàlla moo génne lépp ci leer mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te leer yonent bi mu ngi ko génnee ci leeru Yàlla. Waaw, leeru yonent bi Yàlla piir la, mooy doxal lépp. Kon ñu tabax ci loolu wahdatul wujud ne lépp Yàlla, leen dong nga am, leneen lu dul Yàlla amut. Mu ne ñu wax wax jooju te nga xam ne Ibnu Arabi ba jaar ci digg bi ne Firawna ku baax la, ka jaar ci digg bi ne Iblis ku baax la, ka jaar ci digg bi ne jaamu xërëm lu baax la, dara new ci, ku jaamu xërëm Yàlla lay jaamu, ndax xërëm mu jaamu Yàlla la, leneen lu Yàlla amul. Ah, nga xam ne Ibnu Arabi woote ko, Tijjaan yi ñëw dëggal ko, ah, sëriñ bi tamit ñëwaat dëggal lool. Mën nañu waree pas-pas boobu ulu zawqi saxiix wal kashfi sharix. Mu ne ñooñ ñooy boroom yëg-yëg bu wér bi, ñooñ ñoo am kashf, ñoom lañu dindi seen kiiraay diggante seen borom, ñu xam Yàlla dëggantaan. Kon boo déggee ñu nit ki wooy xam Yàlla, lii la ñu wooy xam Yàlla. Xam Yàlla mooy nga xam ne lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amul. Xam Yàlla mooy lu bon amatul. Xam Yàlla mooy defal lu la neex, lu la def lu baax la. Xam Yàlla mooy diine yëpp a yam, chrétien ak islam ak diine yëpp benn la, amul différence. Xam Yàlla loo jàpp ne lu bon la, yaa gis lu bon la, waaye lu bon amu fi. Lépp lu baax la, lépp Yàlla moo koy def 100%. Nit amul lu muy def ak ñàkk a def. Doole boobu sa Yàlla joxu ko, ah, léppam Yàlla la. Mu ne ñooñu nag gis nga borom zawq daay man ay yëg-yëg lañ koy, ay yëg-yëg kashf, doo dégg ñu indi aay, doo indi hadis. Kon lii mooy yoonu xaqiiqa. Tabaxuñ ko ci alquran ak sunna, tabaxuñ ko ci Yàlla nee na, yonent bi nee na. Daay man yëg-yëg ab gisin la, tolluwaay la, daraja la, xam-xam la. Waaye kon nañu indi ay xaqiiqa. Ah, xaqiiqa war nañu am seen téere, indi leen seen téere xaqiiqa ngeen leeral ko, indi leen seen sunna xaqiiqa ngeen teg ko ci taabal. Waaye woote waa xaqiiqa xaqiiqa léegi booy nax nit ñi nag naan Yàlla neen di tudd alxuraan, ko yow bul tudd alxuraan, parce que yow sa yoon bi tabaxoo ko ci alxuraan, sa yoon bi tabaxoo ko ci sunna. Léegi loolu moo tax léegi booy wax di indi ay xadis.
Di wax ne nit ñi da nga gëm Alxuraan wala da nga topp sharia, te yow toppoo sharia, gëmoo sharia, ndax la ngay woote yëpp sharia daf ko màbb. Yaa ngi woote woo bokkaale pire, sharia dafa tere bokkaale, ne suñu borom du ko jéggal. Yaa ngi woote woo ne kéef yéefar ñu baax lañ, Yàlla nee na yéefar yi safar lañ jëm, Yàlla nee na jaamu keneen ku dul Yàlla kéeféer la. Waaw, kon yow toppoo sharia, kon léegi bàyyil suñu Alxuraan sunna, lu tax ngay laal suñu aaya di laal suñu xadis? Yow koy indil sa aaya xaqiiqa rek. Waaye gis nga ñoo amuñu luy seen kii daay man zawq la. Waaw, lii nag la ñuy naxee taaliba yi, dina dañ lay yar ba nga àgg foofu. Mu àgg foofu nag da nga xam, da nga àgg foofu nag amoo droit di weddi, amoo droit di xalaat, amoo droit di càmbar li ñu lay wax wér na wala déet, amoo droit di analyser sa xel. Boo ko defoon rek yoon bi doo fa fanaan. Képp kuy analyser xelam ñaan Yàlla may ko jub, yoon nga tey jii doo fa fanaan, da nga fay set wicc. Dellu ci Alxuraan, dellu ci sunna, wool ba xam Alxuraan sunna yi nga teg gaaral leen ci yoon ba, ñu indi la aaya xaris yi ñu màbb yoon ba A ba Z. Waaw, bu la Yàlla mayoon tawfiq tey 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 doo fa fanaan. Waaye nag loolu lañ lay tere, ne la fii amul laaj, loo gis noonu la. Yow ndongo buy sàkku nga, ak yoon gi dafa metti, dafa diis, foog nga liggéey, foog ñu tarbiya la, sonal la, jox la ay wird, di tere la lii, tere la laa, sonal la lool, tukki loolo, bay loola, son loola. Waaw, léegi nag boo demee ba àgg nag ñu ne di nga xam liñ lay wax. Àgg mooy lan? Mooy nga dem ba gëm na lépp Yàlla la, mooy yow Yàlla nga woon te yëgoo ko. Boo àggee nag di nga yëg ne yow Yàlla la, lépp Yàlla la, lu bon amatul, lépp lu baax la. Àjjana safara lañ doon naxee yo ngay dégg yëpp, yooyu pour waa sharia lañ koy naxee rek. Waaw, ndax ñoom xamuñu dara, ndax ñoom sharia lañ yem. Te ku yem ci sharia ku bon nga, ku yem ci sharia ku bon nga, ku topp Alxuraan ak sunna teg sa tànk fa yonent bi ak saxaaba yi nekkoon, yow ku bon nga. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kàddu gi ni ko jullit di génne ci làmmiñam. Kàddu gi ku ñëwee ba xam naka ngooy génne sa làmmiñ ne ku yem ku sharia faasiq nga, baaxoo. Subhanallah. Kan mooy ku baax? Mooy ku woo tappale yi indi xaqiiqa, nga xam ne tappale piir la ak caaxaan ak neen ak foo ak réer, koo koy ku baax te dara baaxu ci, ndax day màbb sharia, te luy màbb sharia dara baaxu ci. Nee na waxi lu wuyu nag ñoom ñooy borom gisin bu wér bi, ñoom ñooy lañ mos lu wér la, ñoom ñoo am kas, ñoom ñoo seen kiiraay gi doxoon seen borom diggante ak seen borom dafa dañ, ñu xam Yàlla pire, xam ne lépp Yàlla la. Ñoom dañuy gis Yàlla chaque jour. Gis Yàlla mooy gis sa bopp, gis sa doom, gis sa dàll yi, lépp Yàlla la. Gis miir yi. Kon gis koo dégg mu war a gis Yàlla, bul mu la jaaxal, waxul Yàlla ba la. Yàlla subhaanahu wa taala bind mbindeef yi kenn du ko gis, waaye ñoom la ñu war a gis Yàlla mooy lépp Yàlla, ñoom ay Yàlla lañu. Da nga dégg sa diw mooy Yàlla, man maa Yàlla. Kon gis Yàlla mooy gis sa doom, gis sa bopp, li nga gis yëpp Yàlla la. Ñu jommal nit ñi nag, nit ñi naan dañuy gis, dañuy defee dañuy gis Yàlla, waaye fekk gis Yàlla mooy gis seen bopp ak gis li nekk si seen kanam. Tey waaw, mu ne ñi waaw, mu ne wa ahlu hada tasdiq aljaami fa innahum qaa'iluuna bi anna Allaha taala huwa alwujudu almutlaq bil itlaaq alxaqiqi. Ñi gëm loolu dañuy wax ne Yàlla mooy ki am, moom dong am, amam dëggantaan. Waaw, li am lépp Yàlla la. Loo gis asamaan si, suuf gi, nit ki, jinne, Firawna, iblis, yahud bi, nasaara, lépp Yàlla la. Te loolu dëggantaan la, itlaaq xaqiqi, wax du ay waxin wala dégg, waaye loolu dëggantaan la, mooy lépp Yàlla. Kon kii mi ngi firi seen jawharatul kamal boobu nga xam ne dañ ko tabax ci lépp Yàlla, ñëw di dëggal lool, di wan sëriñ mag loolu la, borom Tijaani loolu la gëm, te dëgg la li mu wax moom dëgg la. Tijaani boo demee ci téereem Jawaahir dafa fees dell. Kon li mooy yoonu xaqiiqa, yoonu réer, yoonu ñàkk xam, yoonu mabb sharia. Kon jullit yi nañu tuub ci yoon bi, topp yoonu Alxuraan ak sunna. Ku ci tuub Yàlla dina nangu sa tuub, jéggal la sa baakaar. Waaw, kon bul wax ne boo tuubee la ma nekkoon ci yoon bi ñàkk naa, sama waajur mu ci woon, déedéet. Yow comme dëgg leer na, ñëw na rek tuubal. Sa waajur amaan na gisuloon ko wallaay bi ci Alxuraan ak sunna, kon dañ koy ñaanal Yàlla njëggal ak yërmande ak tabbi àjjana ak mucc safara. Ndax Yàlla képp góorgóorlu si kéem kàttan la nga tëll dina la ko jéggal. Waaw, yow tamit bul la nga defoon ci ay jaamu Yàlla yépp doo ko perte. Tuub bu sell dañuy soppi sa ñaawteef def ko lu baax. Waaw, fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat. Yàlla mu ne tuub bu rafet dana àgg ñu soppi sa safaan yi bind ko ay tiyaab. Kon loolu lañ lay ñaanal Te incha Allah boo tuubee yoonu xaqiqa, ñëw ci yoonu saxaaba yi, topp yoonu saxaaba yi, da nga am loolu. Barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.